Duñu wax rafet na, mais dañ koy jëf. Am na góor yoo xam duñu wax Waaw, dañ ko maanaam liñ la nar a toog naan rafet na ak neex na, dañ koy jëf ngay gis.
Jëf bi mooy lan?
Man gis naa góor yoo xam par exemple ñoom nii comme ay fête bu amee ni góor ñëwee naan jabaram dama laa bëgg jox la ay cadeau yoom duñ ko def. Dañuy et pourtant seen biiru xol dañuy kontaan. Mais duñu wax. Man xam naa ci loolu dara, duñu wax. Même bu dee fleur la, dañ koy indi tegal la ko ci sa bopp lal fi ngay tëdd. Soo ñëwee nga gis ko. Bu àndee ak enveloppe nga gis ko.
Yaa seetaa wax ji xorom la ci de.
Ah.
Wax ji xorom la ci de.
Waa moom laa nit ñi bokkuñu. Am na góor yoo xam mën nañoo wax. Mais am na ñoo xam soxoruñu de. Soxoruñu mais mënuñu ko. Ñoom ci ay acte la ñuy def nga xam ne ñuy kontaan nañu. Kooku nag soo dee xaar mu wax, après yow du ngeen déggoo, da ngay jàpp ne sax dafa soxor. Fekk soxorute, mais mënul dafa am.
Mënewul wax.
Mënul wax jigéen. Non, sa musóor gi rafet na wala sa togg gi rafet na, bonul de, mais mënu ko.
Man de garaawul ma ko man.
Am na góor yu mel noonu. Am na ñoo xam nag contrairement danoo soxor.
Moo leen koy teree wax.
Surtout bu nekkee sax yow yaay jël sa xaalis jënd matériel yi, dressé defar ba mu baax. Am na koo xam ne table à manger moom la jabar ji jënd tegal ko, dressel ko ba mu rafet, mu ñëw ni ko lalal ma ci suuf.
Ah.
Waaw, te ndaw si moo génne xaalisam.
Ci madame moo dem jëndi table à manger.
Wallaay moo jënd lépp, dressé defar ba mu rafet. Premier jour weeru koor, mais bi mu ñëwee dafa changé kanam gi ni ko man du ma lekkee ci kaw, lalal ma ci suuf.
Mais loolu du ñàkk mën a wax, loolu soxor
Kooku soxor la, kooku soxor la.
Soxor ba soxore sa bopp nag.
Kooku soxor la. Mais góor ñëpp yemuñu. Am na ñoo xam ne duñu mer, dañuy kontaan, mais mënuñu wax jigéen lii rafet na, lii baax na. Et pourtant dañuy kontaan, ay nit yu baax la ñuy nekk. Baax na rek jigéen nga xam góor bi nga seqal kan la. Boo amee benn samba boo xam ni moom ci biir lay bégee, di lay may xaalis te doo ko laaj, di la jox or te doo ko laaj, di la jox oto te doo ko laaj. Kooku boo dee xaar mu ñëw di la foo nag, di bëreeg yow ak naan la rafet naa, neex na, boo ko ci dee xaar seen diggante du neex. Moo tax baax na jigéen di xam ki mu ko seqal.
Du ñëppay Ñëpp a yem de.
Mooy kan?
Même restaurant yi du jigéen ñëpp koy dund.
Lan ci?
Restaurant yi.
Waaw.
Xëy ànd ak sa borom kër dem restaurant. Man sama fa yóbbuwoon ma réer fa.
Bu yaa ngi wax lu neex.
Man jéegu kër laa, du ma jéegu restaurant.
Ah, yow dooy dem resto.
Yooyu yitteelu ma man. Mosuma cee sonal góor, yóbbu ma ma reer jeeg, yóbbu ma ma añi jeeg.
Neex na nag. Neex na de.
C'est que ku nekk dafa am comportement boo xamante ni.
Neex na de.
Xadi colonel de, xale yi ne leen loolu ci la bokk.
Dafa neex.
Waaw, Mais ak ñi koy dund.
Neex na de.
Jeanne nga ni.
Léeg-léeg nga génn.
Loolu da cee baax.
Mi ngi mel ni Saint-Valentin.
Waaw, baax na ci, baax na ci.
Mi ngi mel ni Saint-Valentin rek, am na ñu koy dund. Am ñoo xamante ni duñ ko dund. Mais li yaa daa wax léegi dama koy dëggal. Dafa am góor ñoo xam ne en personne yow mii seen jabar, yow yaa leen war a xam sa jëkkër li mu mën ak sa jëkkër li mu mënul. Jabar ji tamit nga xool kan yow ban genre nga. Mais ku ci nekk soo xoolee jëkkër bi la Yàlla jox, borom kër bi la Yàlla jox, nga xam ni mu méngool, nga fekk si ko ci, day yomb.
Mais Mbodja, xam nga tax d'accord ma? C'est-à-dire ñaar ñi ànd, kenn ku ne da ngay compléter sa morom. Yow ku góor ki war ngaa mën a xool sa soxna effort yi muy def, nga jéem a changer sa yenn habitude. Yow ku jigéen ki, ci sa melokaanu borom kër war ngaa mën a changer sa yenn habitude. Mais ñun ñaar ñu fekkante. Mais bu fekkee yow ku góor ki da ngay rester fi nga rester rek, doo apprécier. Man maa lay fekk si chaque jour.
Déggoo ñu ne
War nga mën a changer yoo xam ne sama soxna si mi ngi góorgóorlu.
Déggoo ñu ne Góor day Góor day mottali jigéen, mais jigéen day defar góor.
Yenn saa yi naa wax merci.
Góor moom day ñëw mottali la, mais jigéen moom day defar góor. Man nag defar góor gi ngay defar góor mooy fekk góor ci niveau bii nga yëkkati ko ba ci kaw. Dafa am comportement yoo xam ne alima soo ko dundee ak sa borom kër da ngay ndoppaleeku, ndax góor gu tàng ak góor gu weex du ñu benn.
Déedéet.
Te pourtant am na góor ñoo xam dañoo tàng jër, moo ñoo gën a neex a sëyal nag.
Noonu la ñu baaxee.
Ñu tàng ñi.
Barke Sëriñ Bamba.
Noonu la ñuy baaxee.
Ñoo gën a neex a sëyal parce que moo góor guy jaay daara yam.
Seen dara du manqué.
Dañuy def. Mais doo leen yàpp.
Dëgg la de.
Mais ki nga xam loo ko teg mu tegoo ko, doom joo juróom moom boo moytu dara du ca baax.
Dëgg la de.
Ndax day nemmeer ba mu ëpp ba li nga war ci moom doo ko def.
Dóor ci taabal bi baax
Boo góor gi nga xam boo ne xee mu ne ah moo ja nga fagalu sa noppi di naaw, sa karaw bopp di say, kooku looy def ak moom da nga koy xam.
Dëgg la.
Te da nga koy jox ak xam-xam ni sa borom kër la, nga sëyal ko lu rëy. Góor gu tàng jër moo gën a neex a am doom ju baax góor gu lewet.
Waaw, loolu baa du tax góor ñëpp tàng.
Eh eh.
Bu leen tàngal ñi tàng.
Non, du ñu tàng, mais tàng gi mooy ku ci nekk ak ni la Yàlla bor. Góor gu tàng weex mooy ki am li muy bañ, mais këram doo ko ci defal ñaar dërëm, mais da ngay réglé.
Boo jóg góor mënta bari le ba ñaar dërëmu jigéen bañ a dugg ci kër gi.
Ankay dina ca dugg, mais ki gàddu nag, jigéen ñi gàddu nag ak ñay yokk. Am na góor ñoo xam ne xorom doo leen ko jëndee seen kër. Mi ngi ci couple yi.
Mais ñoom it li ñu bëgg da nga koy mel. Ka lay réglé nag ba tax nga bàyyi ko xel ba di ko jaamu ba mu mën jaam doom ju baax, moo gën a yomb liggéeyal ki nga xam ne dafa mel ni ndox, loo def mu ne baax na, da ngay dem ba dootoo xamante la war lu ne nga koy teg. Looloo lay sànq ëllëg.
Mais parfois nga am jëkkër ju tàng ba pare am ay doom yu bon ah.
Non.
Am na de.
Non.
Si.
Non, daa fekk xamoo fa nga koy jaar.
Non, xam nga lu tax da ngay muñ muñu ñàkk pexe en général.
Non, yaa Seyda. Góor gu tàng
Bu ko defee da ngay nekk ci kër gi di souffrir, muñ ba pare say doom duñu baax.
Non, loolu mooy muñu ñàkk pexe. Mais muñ te Yàlla tax. Muñ te Yàlla tax. Kooku kenn mënu la cee am tee am doom ju baax.
Bari na jigéen ñi
Mais muñu ñàkk pexe nag, su ma fi jógee dee wala su ma fi jógee amatuma fu ma jëm, di forcer di forcer, kooku moo lay alal.
Looloo bari.
Waaw kay.
Waaw, xam nga Adja Alima.
Dégg naa dëgg papa, ci Jeanne rek laa bëgg a ñëw bala maa ñëwaat ci yow.
Waaw, ñëw ci Jeanne moom fii
Ah, Jeanne moom d'accord na ci xale yi dem fee. Ayca, bu ñu dem ci rubrique Jeanne d'accord na ci xale yi dem restaurant ak yooyu. Ak góor yi Waaw.
ci dolli rek.
Loolu dafay am solo parce que comme on dit rek, routine baaxul ci couple. Parfois dafay baax ngeen génn, changer un peu les idées, waxtaanaale, parce que am na waxtaan yoo xamante ne même si vous êtes en appartement ou en famille, vous pouvez pas le faire. Donc dafay baax ngeen dem toog ci benn coin bu un peu reculé, changer un peu les habitudes, tête à tête, ngeen kafoore, nooy air pur, lekk beneen plat, voyager un peu. Ça fait du bien, ça fait vraiment du bien. Resto moom ci la bokk. Sambooye jéem a la dem resto benn yoon rek.
Baa mu dem weekend benn yoon rek.
Wala week-end benn yoon rek, week-end aussi c'est très important. Routine baaxul daal. Parfois c'est bien de changer.
Macha Allah, Khady.
Ci kàddu yu am solo yooyu, ndax man Jeanne laa àndal. Ñuy jaaree dem ci jeune ak
Non, da xam nga fu ma waxee man mooy dafa am ñoo xam dañ koy kaas. Far force da nga may yóbbu ma dem. Mais bu fekkentee tamit góor ba nga dajeel tamit gëmut loolu, da nga koy fekk ci lim gëm rek. Man foofu laa waxee. Xam nga doon xale ndeysaan ni ñu koy dundee neex na, dem resto loolu Mais bu fekkentee que góor bi la Yàlla boole gëmut loolu nag, nga bëgg ko dund, da ngay sonal sa bopp.
Am na ñoo xam ne du seen problème.
Très bien, donc jeune ak koor, ñu ànd ci ak Jeanne, dellu si waat léegi ci plateau bi.
Xam nga ni saar gi, xam nga ni yooyu la ñuy dund.
Ñu indil tey.
Naka la ñuy wooree, waaye spécialement ci élèves yi. Demoon nañu xool élèves yi ñoom ci période ramadan bi ak carême bi, naka la ñuy dundee cours yi, teel a yeewu bi, xëdd ba pare tëdd, war a yeewuwaat dem jàngi école, devoir yi, concentration bi naka lañ koy dundee. Ñëpp xam nañ ni jàng dafa laaj concentration bu mat, te nit balaa ngay concentré wu faw sa xel dal, te sa xel bu balaa muy dal faw aussi biir bi def dara. Donc élèves yi dénk nañ leen suñu micro. Bu régi noppee rek ñu dem déglu élève bu Blaise Diagne yi, su ko defee ñu dellu ci plateau bi pour yaatal.
Koor gi lu metti rek, dañu nakari billaay, neexul.
Lu tax neexul?
Neexul, jàng ak koor àndul sax. École ramadan non, àndul, mënul dem.
Lu tax?
Xëdd ban heure? 5 heures du matin nga war a tëdd, boo yeewoo da ngay tardé. Tey looloo ma dal, ma ñëw war a def devoir. Dem ñun bañ ma jox bii ne ñu metti billaay, war a wàccaat tamit 17 heures, neexul. Tey wàcc 15 heures kuuru basan, neexuñu ñun ñëpp.
Non, koor gi moom métti na lool. Waaw, métti na de. Bu ñu sañoon moom gars yi wàññi ñu heure bi quoi, ñuy wàcc midi mooy loolu. Chaque jour ñuy def ñaari cours moo ñuy gënal quoi, sincèrement.
Mais koor ga, koor moom ak jàng moom àndul moom, ma dëgg fa Yàlla. Koor ak jàng moo àndul. Ñu mënuñuy xiif ba pare, des fois koor gi day métti, xam nga man des fois damay yeewu xëdd, du ma am envie xëdd, xam nga damay jël ñetti tàndarma sexoon naan ndox dem tëddi quoi, parce que damay tayal, du ma mun yeewu ba pare jàpp xëdd boo pare toog di xaar pour jàngi quoi. Dëggantaan nag koor ak jàng dafa àndul.
Tey damaa tardé, 9 heures laa jàng si.